Jox ma émetteur bi. Yaram. Waay yow kii sa waay oh. Kii xanaa dañoo mere.
Non, kii sëriñ bi la dégg moo ngi fee, moo tax noo def mu dawal lu baax.
Voilà, rofal bi, rofal. Rofal, rofal sëñ bi. Sëñ bi tëjal. Rofal, rofal, dellu rofal, dama ko dindi naa ko, rofal.
Sirajo, roofal li Sirajo.
Demonteel affaire yëpp kon bokk.
Sirajo ak dégg olof nee na ma roof lan. Waaw, kii moo roof la waaye nee na ko roofal, roofal. Sirajo ñu ngi laajte la muy roof. Roofal li télé bi la nga yor.
Léegi bii moo des bii.
Roofal boobu, roofal waaw.
Teel teel ni moo la.
Sega may ñu waaj, Sega, Sega may ñu waaj.
Sega xaw ma Youssou Ndour.
Sega may ñu waaj.
Sëñ baa ngi noonu Fallou, sëñ baa ngi noonu, nag yi egsi na, entrée baa ngi nii, gëlëm yaa ngi noonu dugg nañ, gëlëm yi dugg nañ. Sëñ Saliou mi ngi noonu, Fallou mi ngi noonu, sëriñ bi génn na.
Laay lay la sama yaram a ngi daw.
Sëriñ bi génn na.
Serigne Saliou ndigal cur kontaan na.
Gëlëm yi dugg na.
Waaye gëlëm yi yegsi nanu. Laay lay la sama yaram a ngi daw. Sama yaram a ngi daw. Damay bañ a jël. Yaa dama ni.
Sëñ bi looy yëg?
Sama yaram ay daw.
Sëriñ bi luy daw?
Dama bég. Dama kontaan. Dama xam ne Serigne Saliou ndigal cuun li ko baayam bàyyil, bàyyi ko mu laal suuf. Nii la ko baayam bu baax ba daan defe. Nii la ko woy juróom mu tedd wa daan defe. Waaye Serigne Saliou ndigal cuun jaar na foofa. Defe na ko noona. Génn na taxaw.
Waaye nag Modou Mbaye.
Waaw.
La l'histoire nag te la tiendra.
L'histoire retiendra.
Démb dama ni ko.
Waaw.
Sa baay da laa bàyyeeg ay devoir.
Waaw.
Waaye devoir yooyu benn bu ci nekk saa boo xëyee yaa ngi koy matal.
Laay laay li laa woo.
Xol yëpp a sedd.
Xol yëpp sedd na.
Xol yëpp a sedd.
Xol yëpp sedd na.
Sama xol sedd na.
Waaye Ismaïla, gëléem yi dugg si nañu.
Waaw, gëléem yi dugg si nañu.
Damaa mënta jël gëléem yi.
Waaw.
Ndax damay bañ ñu bañir sama compte.
Waaw.
Waaye lii.
Waaw.
Boo ko gisee.
Waaw.
Xam ni ndigal rek kay dëgg.
Waaw waaw.
Gileem yu am yar.
Waaw waaw.
Gileem yu ami teggin.
Waaw waaw.
Gileem yoo xam ni.
Waaw.
Wéqu nu kenn.
Waaw waaw.
Matt nu kenn. De laalu nu kenn. Nekk ci yar. Ndindi ba Touba. Gileem yi nekk ci ndigal rek. Nekk ci ndigal rek. Nekk ci ndigal rek.
Saab xol sedd na.
Mi ngi noonu mbokk yi, gëlëm yi dugg si nañ Ndindi ba Touba.
Penc maa ngi.
Mu di convoi Serigne Saliou ndigal mi ngi noonu, sëñ bi mi ngi noonu, gëlëm yi dugg si nañ, des nañu, gëlëm yi des na, nag yaa ngi ñëw, mi ngi noonu, gis seen sëñ bi mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Waaw waaw. Dimbale dimbale waxal loolu.
Aha, gis seen gëlëm yaa ngi dugg ba tey, gëlëm yaa ngi dugg, gëlëm yaa ngi noonu di ñëw di dugg ba tey, gëlëm yi desoon na, nag yee si des, gëlëm yaa ngi noonu. Aha, gëlëm yaa ngi noonu, gëlëm yaa ngi dugg ba tey, gëlëm yaa ngi noonu di dugg.
Jërëjëf.
Liggéey bi rafet na Cuun Béthio. Yal na Yàlla guddal sa fan. Yal na nga ko yàgg a taxawee. Lii yal na sax. Yal na sax. Yal na fi Yàlla saxal Cuun. Laa ilaaha illallaah woo.
Mi ngi noonu. Gëlëm yi dugg na, des na nag yi. Nag yi léegi ñu ñëw. Sëñ bi da ngaa dox Ndindi ba Touba.
Ah, maa la ko wax de, nun dey santaat nañu bu baax a baax sëriñ bi. Waaw, Sëriñ Saliou Ndigal Thioune, noonee ko waajuram bu tedd bi Sëriñ Béthio Thioune daan defee, noonee la ko defee. Ku gis dàqum nag yi xam ni taarix lii saa su ñëwee ñëpp yëgaat ni màggal gi jot na nag. Ah waaw, ku yokkul yaa wàññi, ku yokkul yaa wàññi. Waaw.
Poète de Serigne Saliou Thioune Ndigal.
Maa la ko wax. Santaat nañu bu baax a baax a baax Serigne Saliou Ndigal Thioune. Waaw, di leen wax ni lépp ñu dox fi ñu toll nii. Naam, gëléem yi dugg si nañ léegi, ngeen gisaat kéemaan nag yi bu ñu dugg see ngeen gisaat yëf yi yënguwaat. Ñi santaat sëriñ bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Nee ko Serigne Saliou moo ko ne woon sa màggal laa def sama bas.
Waaw, ndax lii taarix la.
Waaw.
Waaw, lii taarix la, ndax Serigne Saliou moo ni woon Serigne Béthio sa màggal laa def muy sama màggal, sa màggal laa def muy sama màggal. Waa RTS ñëwoon nañu filmer màggal gi ba dellu ci Serigne Saliou di ko sant. Serigne Saliou ni leen mbaa jël ngeen pencum Cheikh Béthio ba, ni leen léegi ngeen fa jëlul lu dul lii du farata.
Waaw, Waxoon rek moo ñëwaat.
Ku yokkul yaa wàññi. Ah,
Serigne Saliou ko defoon, moo ko defaat. Serigne Saliou ko defoon, moo ko defaat.
La ilaha illallah. Oh Thioune.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu je. Ah, sëñ bi mi ngi séddale. Ah, sëñ baa ngi noonu. Ah, mbaax teraanga, mbaax la, teraanga la. Mi ngi noonu, mi ngi noonu tigi, mu ngi leen di teral sëriñ bi, mu ngi leen di teral. Ah, sëñ bi mu ngi leen di teral. Aha.
Jërëjëf Thioune, jërëjëf Thioune.
Mi ngi noonu mbokk yi, sëñ baa ngi noonu teral mbokk mi, teral taalibe yi. Sëriñ baa ngi noonu. Daanaka convoi gëléem yi dugg na, mu des convoi nag yi, sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi, taalibe yëpp bëgg nañ.
Waaw.
Kanam boo xool mi ngi muuñ, mi ngi
Waaw. Waaw, lépp mooma, lépp mooma. Waaw, moom sëñ Saliou.
Seen mi ngi teral gaay yi.
Waaw.
Teraanga gu rëy.
Waaw, moom daal lu ñu ci mënti wax rek, nous saluons tous les internautes, di leen wax ne encore une fois Serigne Saliou montre qu'il est toujours là et il sera éternellement là, ndax ça dépasse la puissance, la capacité humaine. Lii day nekk loo xamante ne ça dépasse l'entendement humain. C'est quelque chose que seul le flux éternel dont Serigne Saliou parlait avec Cheikh Béthio, c'est ce flux-là qui est là. On l'avait fait l'année passée, ça fait 7 ans cette année. On vient d'inaugurer le mausolée de Cheikh Béthio. Et aujourd'hui, on vient de réceptionner cet événement qui fait partie du Magal de Touba. Puisque, oui, c'est ce que Serigne Saliou a fait. Chaque année, on est obligé de faire comme ça. Et si on ne le fait pas, c'est comme si il y a quelque chose qui manque dans le Magal de Touba. C'est un événement qui fait partie du Magal de Touba. Voilà, c'est un événement phare. Oui, Dàq Nag yi. Dàq Nag yi, c'est un événement que Serigne Saliou nous a donné parce qu'il a dit, sa Magal laa def sama Magal. Oui. Tu peux le faire n'importe où, mais c'est ici à Touba. Et c'est un jour de grâce, de bienfaisance. Mais ce qu'on doit voir, s'il n'y avait pas cet événement-là, qu'est-ce que ça va manquer dans l'organisation du Magal? C'est pas parce que des moyens, c'est pas de l'argent, c'est pas, mais c'est un agrément de Serigne Saliou, de Serigne Touba. C'est quelque chose que Serigne
Et la réception, c'est sous la
Sous la présence de Serigne Saliou Thioune Ndigal, qui est le khalife de Cheikh Béthio. On ne dit pas khalife, mais c'est Cheikh Béthio. Oui, doomay doomu waay, waaye ku ne xam na ne c'est quelque chose. Et vous l'avez vu, on le fait avec la déclamation des Khassidas. Et tout ça se fait avec tout ce que nous faisons dans la voie mouride. Oui. En tout cas, c'est quelque chose que nous ne pouvons plus ne pas faire.
Et il y aura encore tous ces bœufs-là, des cuisines. Voilà. Maintenant.
Waa sant Serigne Touba ak Cheikh Rafal rek. Tey amaat kontaan ak mbégte mu rëy ci jëf ji nga xamante ni sunu jàmbaar ji moo ko jëf.